Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Cap Sénégal Naataange ak suñu Kër FM, seen mbokk El Hadj Mballo Sall, ñu ko wax Imam Sall, moo ñëwaat ak yéen ci waxtaanu ajjuma yi ñu def suba ak ajjuma. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wàcc seen wàccuwaay, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo ki nga xam ne le président Abdoulaye Fall. Ama xarib incha allah ñu tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan bi. Baana asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant buur bi Yàlla subhanahu wa taala, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu suba ak àjjuma bi. Tey incha allah ñu bëgg a jël ci li nga xam, jël li nga xam ne mooy doful iman wa alaajuhu. Incha allah ñaan Yàlla mu yombalal ñu ba diri suñu làmmiñ ci li nga xam si mooy luy dëgg. Kon waxtaan tey bi incha allah, comme ni ma ko waxee, ñu bëgg ko def ci li nga xam ne moom mooy faiblesse ngëm Yàlla ak li nga xam si ne moo koy saafara. Ñu xam ne li nga xam mooy doful iman feebar la boo xam si ne bu garaaw a garaaw la. Mooy li nga xam si ne nii mooy cosaani musiba, cosaani musiba ci doomu aadama. Te bu dalee nit ki, nit ki lu ne mën na ko def. Te loolu incha allah dina am quelques détails yoo xam ne dinañ ko jéem a gaaral. Te loolu mi ngi bàyyi ko ci li nga xam ne moom mooy xol, comme ni ñu ko doon waxtaan bi passé. Xol boo xam mi ngi tegu ci yoon wu jub ak xol boo xam ne nii xol boo xam ne mi ngi def safaan ak njub. Kon mooy li nga xam ne ni moom mooy cosaan li. Moom xol dañ ko tuddee xol ngir yëngatu bi nga xamante ne ni moom lay yëngatu ci loo xamante ne ni lu gaaw a gaaw la yëngatu, bu gaaw a gaaw boo xamante ne ni moom lay yëngatu. Ngir yonent bi alayhi salaam moo ñu ne ñu moo wax mu ne ñu innama sumiya al qalb min taqallubihi, innama masalu qalb ka masali riisha muallaqatun fi asli shajara yuqallibuha riix zahran li batani. Yonent bi alayhi salaam mu ne li nga xam si moom mooy xol, dañ ko tuddee xol ngir yëngatu gi nga xam si ni moom lay yëngatu, yëngatu gi nga xam si moom lay yëngatu. Mu ne misaal bi dafa mel ni nga jël ab dunq wala lu mel ni waaw ab dunq nga takk ko ca catu garab ga ca kaw a kaw a kaw a kaw, noonu nga xam si noonu lay tourner gauche ak droite ngir lan ni ko ngelaw li def. Mu ne xol doomu aadama it kazalika noonu la mel. Ba tey muy wax ne li nga xam ne mooy xolu doomu aadama ni muy tourner ko tourner waat moo gën a gaaw sax ka ni nga xam si ni mooy cin bu fekkee ne mi ngi dem ba buñ ci defee ndox ba muy wañax wañaxi. Kon loolu mooy wane ne xol lu doy waar. Kon mooy wane day joxe misaal rek ci ne mun na mel ni maanaam normal léegi léegi léppam tegu ci yoon ci suba gi, xëy gont kon mu mel ni du woon moom, changé complètement. Loolu ñuy jëflante ay doomu aadama da ngeen koy dañ koy gis. Da ngay wax ak nit lu mel ni midi mu leer naññ, léegi léegi nga dem quelques heures nga waxaat mu mel ni du woon moom, changé complètement. Loolu xol doomu aadama moom moo mel noonu. Mais Yàlla na Yàlla def buy changé mu changé ci li nga xam mooy nekk ci loo xam mooy njubu borom bi subhanahu wa taala. Kon xol moom mooy li nga xam ne mooy asaas bi, mooy fondement bi, mooy base bi. Kon Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam ba nga xam ne suñu xol bi dañ ci taataan loo xam moo neex borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Ngir Yàlla mi ngi wax ne taskare ñeel nañ nan ñi nga xam ne seen xol yi dafa wow koŋ ci li nga xam si ni mooy tudd borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Xalaatuñ ko, duñ ci fa bàyyi sax xel pour di tudd borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Kon base bi lépp mooy xol. Ba tax borom Yàlla subhanahu wa taala mu ne am ñoo xam dañuy ragal seen borom Yàlla mooy mi nga xam ne mooy yër borom yërmande ci kumpa. Maanaam nit ñi nekk fi ñàkk fee nekk ñoo yem, dañuy ragal borom Yàlla subhanahu wa taala.
Seen xol boobu ñu jox ko borom Yàlla subhanahu wa taala, duñ ko bokkaale ak kenn ak lenn. Kon loolu mooy base, mbokk jullit ñi. Léegi nag mu am loo xam ne bu feeñee rek dañuy xam ne kii nit kii ci boppam am na li nga xam ne si mooy faiblesse ngëm Yàlla. Bi ci njëkk mooy nit ki di tàbbi ci loo xam ne mooy borom Yàlla subhanahu wa taala, di def loo xam ne Yàlla da ko xaraamal te du ko yëg, du ko déranger. Nit koo xam ne mën na sàcc, sàcc bi du ko déranger. Nit koo xam ne mën na di bokkaaleeg Yàlla, dem ci njabarkat yi, dem ci gisaanekat yi, yooyu yëpp ay mooy Yàlla la, waaye du ko déranger, day jàpp ni dara nekku ci. Wala xataa jëw, Yàlla da koy tere, nit ki di ko def du sant ne sax moom mi ngi jëw. Rambaaj, nit ki di ko def du sant ne sax mi ngi jëw. Wax lu du dëgg te muy fen, yooyu ay bakkaar la, ay mooy Yàlla la. Nit ki bu fekkee mi ngi koy def sax ci te du ko déranger, kooku na xam ne am na li nga xam ne mooy faiblesse ngëm Yàlla, muy doxful iman. Waaye kazalika ñàkk a toppatoo jaamu Yàlla yi, maanaam bu julli jotee du yëgal boppam sax ne julli jot na. Waaw, jàkke nekk di nodd gauche ak droite, nga dégg jàkke allahu akbar, allahu akbar, julli jot na, Yàlla gën a màgg lépp, la nga jàppoon bàyyi ko, dama wuyu ji Yàlla. Waaye du ko dérange, du ko yëngal sax. Kooku nag xam ne li nga xam mooy doxful iman mi ngi ci moom, doxful iman mi ngi ci moom. Koo xam ne bu ñuy jàng Alxuraan du yëg, du am benn yëg-yëg ci ne Alxuraan nañuy jàng, wuute naag li nga xam mooy musique. Amul benn différence am, amul lu ko benn différence entre dénk lu Alxuraan ak dégg lu musique. Loolu nit ki bu fekkee ne mi ngi mel noonu, na gëm ne kon, na jàpp ne kon mi ngi am li nga xam ne si mooy doxful iman, te muy faiblesse ngëm Yàlla. Tayel ci jaamu Yàlla yi, bu ñuy wootee julli ngay tayal pour wuy ji, wala sax mu jaral di làqatu, jóg, ñu yaakaar da nga dem julli ji, nga wiiri koñ, demaat ñëw, bañ julli ba pare nga soog a ñëw ci kër gi. Loolu musiba la. Wala paa bi ne, wala mère, paa bi wala mère bi ne la jugal julli, nga jóg toog ci kaw la na allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ñu jàpp ne yaa nga julli, fekk jàpp sax defoo ko bay julli. Yooyu yëpp faiblesse ngëm Yàlla mooy pousser nit ki ci loolu, ba tax nga xam ne day tayal ci li nga xam ne si ni mooy jaamu Yàlla ak bépp beneen façon jaamu Yàlla, lu mel ni génne azaka, lu mel ni aj màkk, bu fekkee nit ki am na loo xam moom la ajee màkk, wala génne azaka fekk am na nisaab to boo xam moo war a tax mu génne azaka, waaye mu tayal koo génne, yooyu faiblesse ngëm Yàlla moom moo ko def. Am na nag loo xam ne si moo koy sabab. Bokk na ci li koy sabab mooy nit ki sori géew yi nga xam ne si ni fa lañ ko fàttale Yàlla. Am na rajo yoo xam macha Allah ñu ngi fàttali nit ñi Yàlla, ñu ngi delloo nit ñi ci Yàlla, waaye am ñoo xam ne buñ doon zappé seen rajo booy àgg foofu xalaatu ñu yem, dañuy puus waaye duñ ko déglu. Wala ay chaîne de télévision yoo xam ne lu mel ni Islam TV yi ni mel, nga xam ne nit ñi ngi ci jànge seen diine, ci xamee seen diine, buñ demee buñ jàppee ba àgg ci dañuy romb, pour ñoom dooy war ñu koo déglu. Loolu sabab yi tax nit ki am ngëm faiblesse ngëm Yàlla, loolu ci la bokk. Waaye kazalika ñàkk a jàng sharia, ñàkk a jàng li nga xam mooy xam-xamu lislaam. Ma ñëwaat incha Allah. Ndax ka jàng xam-xamu lislaam, mbokk jullit, lu mel ni jàng alquran, ñu jàng ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni jàng siira, maanaam histoire l'islam ak yu ni mel, ñàkk koo jàng loolu day sabab nit ki du xam diine. Bu xamul diine nag tax mu am bañ a toppatoo diine, loolu sabab ba tax mu am li nga xam mooy feebar su ngëm Yàlla. Kon yi koy sabab, mbokk jullit yi, comme li ma ko waxee bari na, ñu góorgóorlu kon di moytandiku yooyu nga xamante ne nii moom moo koy sabab. Bokk na ci yooyu tamit muy bari mbébét, bari mbébét loo xamante ne amoo ko, mënoo ko am, wóor na mënoo ko am. Su ma amoon benn gratte-ciel, su ma amoon lii, su ma amoon laa, su ma amoon lële, yooyu saw yooyu dalay tardel, loolu dalay soreek li nga xamante ne ni mooy ak ragal Yàlla day tax li nga xamante ne nii mooy doful iman nit ki daal di koy am. Kon nit ki war a bàyyi xel ci yooyu, xam ne Yonent bi alayhi salaam waxaloon nañu ne li nga xam ne mooy imaan muy gëm Yàlla day ràpp comme yëre ni muy ràppee. Mu ne kon na ngeen di ñaan borom Yàlla subhaanahu wa taala muy yeesalaat li nga xam si ni mooy seen ngëm, mooy seen ngëm, mu yeesalaat seen ngëm Yàlla seeni xol. Kon julit bi nay góorgóorlu kon di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko, saxalal ko ci moom li nga xam ne mooy ak ngëm. Di ñaan Yàlla lu mel ne allahumma inni asaluka imanan kaamilan wa yaqinan sadiqan wa qalban xaashian wa lisaanan zakira. Di ñaan Yàlla allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala taatik. Yàlla yow mi nga xam ne yaa yor li nga xam ne mooy xol yi muy soppeeku gauche ak droite, ah, ñu ñaan Yàlla nga soppi suñu xol yi ci li nga jëme ko ci li nga xamante ne ni mooy li la neex, jëme ko ci li nga xam ne mooy li la neex. Kon jullit bi day ñaan Yàlla, loolu bokk na ci li nga xam moo koy dimbali. Kon yi nga xam ne day sabab nit ki am li nga xam ne mooy doful imaan bari na lool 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 lool. Te comme ni ma ko tuddee sànq ci tàmbali bi, mooy béréb yi nga xam ne ci nga mën a amee ngëm Yàlla nga sori ko. Junjee naa léegi télé yi ak rajo yi, waaye léegi même groupe WhatsApp yi, alhamdulilah, groupe WhatsApp yi am yoo xam ne diine rek nañ fay waxtaanee, diine rek, duñ fa waxtaanee leneen lu dul diine, diine ju leer naññ nag. Nga jéem a bokk ci groupe yi mel noonu, am na fi de ampagaay waxtaanu diine yoo xam ne dalay jariñ àdduna, jariñ la fañ jëm ëllëg muy àllaaxira. Yooyu waaw da lay dimbali, da lay dimbali ba nga xam ne sa xol boobu du wow. Waaye bu fekkee ne da nga koo sori, ah mbokk jullit nag, kon ah foo xol bi foo mu wow. Parce que bu fekkee nit ki ah musique rek suba ak ngoon, guddi ak bëccëg mi ngi déglu musique chaque jour, ah mi ngi seetaan li nga xam si ni mooy film pornographique. Mais loolu nit ki nu mu ci mën a nu muy mën a amee ngëm Yàlla bu dëgër? Foo mu am doful iman. Série télévision yi, ah surtout suñu série yu bees yi, ah yooyu nga sëgg ci suba ak ngoon, mais fooy mën a amee ngëm Yàlla? Doful iman la lay sabab, lay indi. Parce que film yi, série yoo xam ne ay nobel lay jàngale, nobel rek, nobel, ah ak jëf ju bon nag ngay def, ah ba am jigéen yow, wala jigéen nañ koy def ba am far, waaye pas benn far sax, waaye ay fari far. Nan ngay def ba nax xale yu góor yi, nan nga def ba nax paa yi. Xool léegi appartement yu bëri ay xale yu jigéen ñoo koy nuyee, xale yu jigéen ñoo xam ne si ni amuñu jëkkër, xale bu jigéen boo xam ne amul jëkkër, gortul gorul yettul, ñëw luy appartement. Mais kooku fan la jëlee lu mu ko fayee? Ay góor lay nax rek faye ko appartement, yow téléphone yu cher. Yooyu yi sabab li nga xamante ne ni moom mooy doful iman, te muy ngëm gu faible. Mbokk jullit yi, loolu ci la bokk. Kon asbaab yi sabab li nga xam ne mooy doful iman bari na lool, ci loo xam ne si nit ki da koy xool, wala loo xam ne nit ki da koy déglu, wala nit loo xam ne nit ki da koy wax. Kon mbokk jullit yi, ñëw ci li nga xam ne mooy ilaaju doful iman, te Mooy faiblesse ngëm Yàlla moomu, lan mooy li nga xam ne si moo koy saafara? Mu bokk ci li nga xam ne dina saafara li nga xam ne moom mooy doful iman, te muy faiblesse ngëm Yàlla, addu'a, te muy ñaan. Ngir yonent bi alayhi salaam kat moo ni woon li nga xam ne si mooy ngëm Yàlla day ràpp comme ni nga xam ne si noonu la seen yére yi di ràppe. Waaye mu ne lan? Fasalullah an yujaddida al iman fi xulubikum. Mu ne na ngeen ñaan Yàlla mu yeesal li nga xam mooy ngëm Yàlla ci seen xol yi. Kon di ñaan Yàlla mu yeesal su ngëm ci suñu xol yi, loolu ci li ñuy dimbale ba nga xamante ne duñu am faiblesse ngëm Yàlla. Ba tey yonent bi alayhi salaam ne woon nañu jaam bi fi muy gën a jege boromam Yàlla subhanahu wa taala mooy si sujjootee. Mu ne na ngeen bari loo leen di ñaan Yàlla foofu ci sujjoot yi. Rawahu Muslim. Aqrab ma yakunu al Abdu min rabbihi wa huwa sajid faksiru du'a. Mu ne kon na ngeen bari loo leen di ñaan Yàlla ci seen sujjoot. Kon ñu xam ne ngëm Yàlla lañu fas la ci xol, waaye làmmiñ wi tudd ko, bu ko defee cër yi daal koy jëfee. Moom ngëm Yàlla moom day dolleeku ci jaamu gi nga xam moom la jaamu moom la jaam bi di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye day wàññeeku ci moy gi nga xamante ni jaam bi moom lay mooy Yàlla. Ngir Yàlla moo ne li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Mu bokk ci li nga xam ne moom mooy ba tey li nga xam ne mooy saafara doxfu imaan, faiblesse ngëm Yàlla, te mooy di lan? Xiraatul quran wa tadabbur maanihi, mooy jàng alquran ak di lëñ bët, maanaam di xam li nga xam ne moom lay firi. Ngir Yàlla moo ni wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla mu ne ma wàccee ci alquran loo xam ne saafara la, waaye yërmande la ñeel jullit ñi, saafara pour xol yi, saafara pour yaram. Ñu ñett dafa amoon benn waaye jur bu doon jàng alquran, doom ji ñëw ne ko: waa papa, yow da ngay jàng alquran xamoo ci dara. Mu ne ko: waaw, waaye de dina may jariñ. Fekk am na benn pañe bu fa nekk boo xam ne këriñ nañ ci doon def. Mu ne ko: jëral pañe bi nga dem ci géej gi nga rootal ma ko. Mu ne ko: papa, géej nu ma pañe bi xam nga ne bu ma demee ci géej gi di ci root moom du ma ni ndox. Mu ne ko: demal rek. Mu dem ñëw andiwul dara. Mu ne ko: papa, waxoon naa la ko. Mu ne ko: demaatal. Mu demaat ba muy ñetti yoon. Mu ne ko: nu mel? Mu ne ko: ah waaw, xam naa ne dégg kër gi ci nekkoon ci maanaam set na. Mu ne ko nag alxuraan nii lay def xolum jullit, day jàng alxuraanu karim. Kon di jàng alxuraan dina la dimbale ba nga xam ne mooy faible su ngëm Yàlla, faible ngëm Yàlla googu incha allah mu deñ. Qiraatul quran. Waaw. Ba tey am na benn bis yonent bi alayhi salaam ne guddik tey gii de wàcce nañ ci man ay aaya yoo xam ne toskere ñeel na koo xam ne jàng na ko te xalaatu ci. Waylu liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Yooyu aaya mooy yan? Mooy ya nekk ca Ali Imran aaya 190. Borom Yàlla subhanahu wa taala ne: inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wan nahar la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun fi xalqi samawati wal ard. Borom Yàlla subhanahu wa taala ne nekk na ci bind gi nga xam ne moom Yàlla moom la bind asamaan yi ak li nga xam ne moom la bind suuf si ak guddeeg bëccëg ni ñuy duggante, loolu de ay kéemtaan la ñeel borom xel yi. Asamaan si ni mu yaatoo amul dara lu ko téye, mbokk jullit ñi, te gis musuñoo gis fenn fa mu fëqee. Te moo ne asamaan yooyu juróom-ñaar la. Asamaan bi ni mu ëppee beneen asamaan ba nekk ca kaw, maanaam deuxième asamaan si, yaatu na yaatuwaay boo xam ne dañuy misaal ne comme nga jëloon ab jaaro wala ab lam dem ba ci digg àll ba nga sànni ko fa, noonu mu fay réeree asamaan si, noonu lay réeree sa asamaan ba ca topp, ba ca toppaat kazaalika noonu lay réere ca ba ca topp ba mat juróom-ñaari asamaan. Allahu akbar. Te asamaan su nekk am na malaaka yoo xam ne ña nga fa nekk, mbokk jullit ñi.
Waaye kazalika ak ni mu bindee suuf, nga xam ne kéemtaanam kenn mu see pëtëx lu dul rek koo xam ñoo xam ñoom la Yàlla natt, ñu mel ni Haarun. Waaye Yàlla mu ne ak wuute gi nga xam ne la guddeeg bëccëg di dugalante. Xoolal 10 heures ci ginnaaw ñu ngi woon ci guddi, fi mu ne nii ñu ngi ci bëccëg, ci kanam tuuti guddi war a duggaat, noonu ñu dugalante. Yàlla mu ne loolu kéemtaan la. Allahu akbar. Ñeer borom xel yi nga xam ñi ngi xalaat. Yàlla nag mu ne am na sama jaam yoo xam ne dañuy tudd Yàlla suñu taxawee, waaye kazalika buñ toogee dañuy tudd Yàlla, waaye kazalika buñ tëddee dañuy tudd Yàlla. Ñuy xalaat ci li nga xamante ne nii moom la Yàlla bindee li nga xam mooy si asamaan, mooy asamaan yi ak suuf yi. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñooñu, bañ mën a bañ a bokk ñi nga xam ne ñoom la yonent bi soo ne leen toskare ñeel ne leen ngir lan duñu xalaat ci li nga xamante ne ni moom mooy bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf ak guddeeg bëccëg ni ñuy dugalante. Ba tey mbokk jullit ñi, ci li nga xam ne day saafara li nga xam ne mooy faiblesse ngëm Yàlla, jullit gi yëg gi muy yëg màggaay borom bi Yàlla subhanahu wa taala ak kattanam. Yàlla dafa bëgg ñu ko jox gëddaam. Yàlla màggaayam rëy na ba tax mu ne as suuf si gis ni mu toll yépp, bu yowmal xiyaame Yàlla mu ne daf koy ŋëpp, asamaan si da koy lem ci ndeyjooram. Allahu akbar. Bu ko defee yonent bi alayhi salaam ne borom bi Yàlla subhanahu wa taala day ŋëpp li nga xamante ne ni mooy suuf bu yowmal qiyaame, waaye mu lem li nga xam mooy asamaan si ak ndeyjooram. Topp mu daal di wax mu ne anal malik, man maay buur, buur dëgg buñ koy wax. Yàlla mu ne moom la. Lim ci teg mooy lan? Ayna mulukul ard, ana ñi nga xam ne si ni ñoo doon buur si kaw, ñoo doon buur ci suuf, maanaam ci àdduna. Ñëpp ne selaw, kenn du yëngu, kenn du wax. Allahu akbar. Moom Yàlla ku màgg la, kenn melul moom, dara melunu moom. Nuróowul ak mbindeefam bi de, déedéet. Kenn ci ñun buñ ko nuróole woon ak xaj wala bëy wala mbaam, nooy def? Waaw, nooy def? Da ngay reyante ngir lan? Liñ leen nuyoo la léegi loo xam dafa doy di, yaa ko sut, yaa ko ëpp capacité, yaa ko ëpp maqaama. Waaye ku toll ni Yàlla nag bind ñëpp ak lépp, nga bëgg koo utal koo koy nural ci mbindeefam yi. Loolu mbokk jullit ñi, gàtt xel mun na ko romb. Nañu góorgóorlu jox Yàlla li nga xam mooy gëddaam, teg ko ca kaw, nuruwul ak kenn wala ak lenn. Kon bokk na ci li nga xam ne mbokk jullit ñi moom mooy faj saafara li nga xam ne mooy ngëm Yàlla bu faible, ngëm Yàlla bu doyadi, mooy du tudd Yàlla subhanahu wa taala, du tudd Yàlla suba ak ngoon. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jàngale li nga xam ne ni mooy azkaaru sabaax ak azkaaru masa, ñu war di tudd Yàlla suba ak ngoon, di bàyyi xel Yàlla saa su ne. Bokk na ci li nga xam ne moom mooy faj li nga xam ne moom mooy donful iman te faiblesse ngëm Yàlla, mooy baril di bari looy def jëf ji yiw, di ci njëkkalante ak ñi nga xamante si ne ni ñooy say mbokk yi koy def, di jàppalante ci yiw, ngir Yàlla moo ne njëkkalante leen jëm ci loo xam ne da ngeen ci am seen njëggalu boroom, te mooy di lan àjjana goo xam ne yaatuwaayu toll na asamaan ak suuf. Lépp loo xam ne yiw la rek dawal jëm ci. Waaw, yéen ñëpp toog leen, toog ngeen, ñu ne ah kee mag la de, bagage moom yenu attanu ko de, ku koy dimbale jógal dem dimbali ko, bul xaar ngir lan tiyaabu nga ci jëlee.
Loraange ngeen nee ci mbedd mi, ah, loraange mi ngi ci mbedd mi, boo ko gisee bul xaar, dawal nga dem dindi ko, ak yeneen ak yeneen. Njëkkalante yiw nga na tiyaaba nga ci amee. Kon njëkkalante yiw ci li nga xam ne mooy faj sa mooy saafara loolu nga xam ne mooy faiblesse ngëm Yàlla ci la bokk. Kon di bari ay yiw, waaw, loolu dalay dimbali ci li nga xamante si mooy sa faiblesse ngëm Yàlla boobu mu reñ. Mu am benn waay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li nga xam ne moom lay yëg ci xolam ne daal ça ne va pas daal, maanaam gis na ne daal dafa am faiblesse ngëm Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko ndax bëgg nga kon Yàlla nooy sa xol bi, faj la say aajo? Mu ne ko na nga yërëm li nga xam si ne mooy yatiim te da ngay raay boppam, waaye bul yem ci raay boppam, waaye kazalika na nga koy leel, maanaam na nga koy jox ñam, na nga koy jox mu lekk ci li nga xamante ne si ne ni yow sa bopp moom ngay lekk. Mu ne loolu boo ko defee Yàlla dina nooyal sa xol, waaye dina la fajal li nga xamante ne mooy sa aajo. Allahu akbar. Kon mbokk jullit ñi, bokk na ci kon ci li nga xam ne mooy tax nit ki faiblesse ngëm Yàlla boobu mu saafaraw, mooy mu am yërmande, rawatina nag ci koo xam ne jirim la. Jirim mooy koo xam ne papaam dafa gaañu te majeuragul, kooku mooy jirim. Raay boppam waaye di ko jox mu lekk ci la ngay lekk. Waaw, bu reere mis wi wala tufe wala yu ni mel, moom nga koy jox ay mbaxalu saalam ak ay dëxi nag, ay ceeb bu tooy ak ceebu ñebbe. La ngay lekk daal na ci lekk. Bu fekkee ceebu ñebbe ngay lekk, na lekk ci ceebu ñebbe ja. Bu fekkee ne macha allah looy lekk daal nga jox ko mu lekk ci la ngay lekk. Mu ne loolu boo ko defee de Yàlla dina nooyal sa xol, waaye kazalika sa aajo it incha allah ci kàttanu Yàlla dina faju. Waaye mbokk jullit ñi, bokk na ci li nga xam ne moom mooy saafara feebaru ngëm Yàlla, mooy ragal mujj gu ñaaw ak di fàttaliku li nga xam moom mooy dee. Allahu akbar. Di ragal dee gu ñaaw, dee mujj gu ñaaw, loolu day tax nit ki saa su ne muy contrôler boppam di def lu baax. Ah, yow xamoo kañ ngay dee, kenn ci ñun xamul kañ lay dee, xamul kañ la koy malaaka mootu di ñëwal. Loolu fekkee mi ngi koy bàyyi xel, day tax saa su ne mi ngi jéem a def lu baax, bàyyi daw li nga xamante ni mooy lu bon li Yàlla di tere. Kon di moytandiku suul xaatima te muy lan mujj gu ñaaw, loolu tey da tax ba nit ki du xaru, ngir kat ku xaru moom yonent asanam ci wax mooy dina lan sama Yàlla danaan sama jaam daf ma yàkkamti, ma ne ma yàkkamti ko dugal ko fa nga xam su mooy sawara. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam day jam boppam, léegi nga gis koo xam day pendre boppam, léegi nga gis koo xam day naan loo xamante ni mooy tax mu dee. Yooyu yëpp ku ko def exprès, loolu mooy yow yéenewoo sa bopp mu jug rafet. Waaw, da nga rey sa bopp, da nga xaru. Loolu boobaa nit ki fa mu koy jëmee, loolu moom mooy fa nga xamante ni mooy sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ki moytandiku am suul xaatima te mooy mujj gu ñaaw, mooy muy dem di ziyaare li nga xam ne mooy bàmmeel, dem ci sëg ya di ziyaare. Loolu kat dana tax nga xam ne ñii gënuloo leen, te li leen fi jële Du la fi bàyyi. Kañ la? Yàlla moo xam kañ la. Dana tax nga gën a góorgóorlu. Kon di ziyaare ji bàmmeel, loolu du lay dimbali la ba nga xam ne da nga bàyyi xel sa xel ci Yàlla, sax ci jaamu Yàlla, moytu li nga xam mooy tere borom bi subhanahu wa taala. Kon daal donful imaan, mbokk jullit yi, lu jara moytundiku la, te moytundiku ko mooy jëfee borom bi, santaane borom Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi li nga xam ne su mooy tereem. Kon ba tey mu bokk ci li nga xam ne mooy dimbali nit ki mu saafara li nga xam mooy donful imaan, muy bañ di sofantal li nga xam ne mooy bàkkaar yi ndaw yi. Ngir bàkkaar yi ndaw bu bare rek day daal di nekk bàkkaar bu mag, ngir lan? Day daal di jalu. Waaw, moo tax yonent bi sallam ne maa ngi leen di tere li nga xamante ni mooy ngeen di dajale ay bàkkaar yi ndaw, ngir du deñ di dajaloo ci nit ba li mu koy mujjee rek mooy alak ko, da koy mujj alak. Kon moytandiku di dajale ay bàkkaar yu ndaw ngir ne mooy mujj nekk yu mag. Mu bokk ci li nga xam ne it mooy saafara doxful imaan te ba feebar si ngëm Yàlla, mooy nit ki saa su ne muy régler boppam, di contrôler boppam, di xool li muy def suba ak ngoon, lu baax li ak lu bon li, maanaam li yàllay tere lan moo ci ëpp. Xamee lu baax li mu continuer gën cee góorgóorlu, waaye ya nga xam ne si moom la xam ne lii kat Yàlla tere la, mu tuub ko jéggalu boromam Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ko defee mu góorgóorlu ko nit moom jullit bi ci suufee boppam, wàccee boppam, ba ñu nekk di nganda ngandul, bañ di nekk koo xam si ne nii day yëg boppam, teg boppam ci kaw, teg nit ñi ci suuf. Loolu jullit bi nekk war na ko moytandiku bu baax a baax, ngir loolu ci li koy dimbali mu saafara li nga xam si ne ni moom mooy faible si ngëm Yàlla. Ngir nit ki bu amee faible si ngëm Yàlla, toujours foo ko fekk day ngandangalu, teg boppam ca kaw nit ñi, ñeneen ñi duñu dara. Waaye nit ki bu fekkee ne nag bëgg na loolu feebar boobu mu faju, day wàccee boppam, jàppe boppam comme ñëpp. Léegi sax mu gën a suufeel boppam li nga xam mooy nit ñi, ngir yonent bi alayhi salaam moo ne woon képp koo xam suufeel nga, Yàlla yëkkati la ca kaw, waaye kuy ngandalu Yàlla moo lay rëppel ci suuf. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne saa su ne dañuy càmbar seen gëm Yàlla, bañ ñoo boole ci ñi nga xam si ne dañuy am faiblesse ngëm Yàlla bu sax. Waaye saa bu ñu Yàlla na tooba loolu am it, Yàlla dañaat bañ am ne xam ne nekk ñoo xam ne dañuy am ngëm Yàlla yu dëgër, ngëm Yàlla yu kawe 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 kawe, nga xam ne borom Yàlla subhanahu wa taala dañuy gërëm àdduna ak àllaaxira. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla ni ko Yàlla defal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.